تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلمون ما قرية إلا معلوم تسبق من أمها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد الأمين، والحمد لله الذي هدانا لدين الحنيف ملة حليل الرحمن، والحمد لله الذي رزقنا طريقة الشيخ أحمد التجاني القطب الكبير نصل المصطفى سيد المرسلين، ورضي الله عنه وآله وصحبه وخلفائه المريد التجاني الفوتي ومحمد الغالي ومن أخذ منهم الطريقة التجاني. والصلاة والسلام على نبي العرب المصطفى الرسول الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. Mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, mbokki diaspora bi, mbokki Sénégal ak mbokki internet bi yépp, ñu ngi leen di nuyu. Tabarakallahu fii ci seen kër gi ñuy wax Lac Rose TV, ci seen émission tabarakallahu ñu ko wax Ihfaz Shababaka, mooy wattul sak ndaw, sauver votre jeunesse. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di jël ay nuyoo ak ay ziyaar yu tedd di ko jotal mbooleem xulafa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi tabarakallahu, dimbali ñu suñu diine, téyel ñu ko tabarakallahu ba mu gën a ñoŋ. Di jël ziyaar bi ak nuyoo bi di ko teg ci loxol alxalif Cheikh Alxaaji Muhammadul Munir Njegen, mu jotal ñu ko tabarakallahu mboolem kilifay réew mi yépp. Ñu ngi ziyaar it ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ci wàllu aada, di kilifay aada yi, dalee ko ci président de la république tabarakallahu, wàcc ba ki nga xamante ni tabarakallahu moo yor ndombal tànk bi gën a tuuti ci wàllu àdduna. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala it képp kenn rek ku mu doon ci ñoom, fépp foo xamante ni tabarakallahu yaa ngi fa bëgg a jege réew, jëme réew mi ci taxawaay ak ci yitte, ci li gën ci réew mi ak ci li baax it, yal na ko Yàlla mottali. Képp ki xam ne it Yàlla dénk na la ci ndomba tànk, say pexe yépp lu dul nax askan weeg wor leen ak tabarakallahu, Yàlla bu ko Yàlla antul. Su ko defee ñu ngi jëlaat nuyoo ak ziyaar di ko jox sunu njaatige, sunu xarit tabarakallahu, sunu soppe Serigne Sam Mbàkke mi nga xam ne tabarakallahu moom la ñu fekk si ci xadaram bi, di ko ñaanal Yàlla moom it taxawaayam, Yàlla gën koo yàggal te gën koo yaatal, wala bàyyi ko ci kanamu njabootam sàmm ko. Serigne Libaas tabarakallah, comme ni ñu ko waxee woon, May Maxtaar, ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziyaar, di ko wax ni it mbokk yi nee na ñu namm nañ ko incha allah. Waaye tabarakallahu moom it xam naa balaa yàgg rek tabarakallahu dina ñëw seqaat ak ñun ci jotaay bi incha allah. Noonu la ñuy ziyaare suñu mbokki techniciens yi ci njiital Serigne Pape Ndiaye, di ñaan Yàlla kër gi tabarakallahu di Lac Rose TV, yal na Yàlla teg ko loxo, dolli ko dëgëral, dolli ko yaatal tabarakallahu ba ñu di ko dégg fépp rek ci àdduna bi incha allah. Ñoom ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi it, yal na Yàlla taxawu leen, Yàlla sàmm leen te aar leen tabarakallahu, ndax macha allahu liggéey bi rafet na lool incha allah. Su ko defee rek ñu ngi dellu si waat tabarakallahu tey ci àjjuma ji ci seen émission comme nañu ko baaxoo woon di def rek, mën a toog tabarakallahu ñun ndaw ñi nga xamante ni tabarakallahu émission bi ndaw ñi ñoo ko moom. Waaw, nga xam ne ñoom ñoo jàppe seen bopp ay jeunes, waaw, di jeunesse bi nga xam ne suñu yitte yépp rek mooy fexe ñuy communiquer ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba lu mu tuuti tuuti rek kenn ku nekk rek xam fi ngay tabarakallahu teg sa tànk incha allahu. Bu njuumte mënul ñàkkit tabarakallahu xëy na mu bañ a bari, ndax ñun ñii di wax ak yéen it tekkiwut ne dañoo jub xocc ba tax ñuy wax ak yéen. Waaye nag léeg-léeg mbir bu tegee dañuy waxtaan rek incha allahu ba kenn ku nekk rek yëg sa bopp ci waxtaan bi, te li ñuy wax yëpp tabarakallahu dafay méngoo ak li Mawlaana jalla wa ala wax, Su ko defee bi ñuy tàggoo, ñu ngi doon waxtaane ci lu am solo ci àq bi nga xam ne moom la tabaarakallaahu Yàlla am ci jaamam, ci laaj bi nga xamante ni bii laajoon nañ ko Ibrahim Ibnu Adham, ba mu waxoon ne leen kat araftumullah, waaye nag walam tu addu xaqahu. Waaw, xam ngeen Yàlla xam bu wér, waaye nag malheureusement cër bi Yàlla am te moom ko ci yéen joxu leen ko. Te kenn ku nekk ci yéen ci cër bi nga am ci Yàlla, Yàlla mu ngi koy matale ak yow. Ndax Yàlla ba tey gisoo mukk mu ne mere naa diw, dootuma ko jox wërsëg bu mu lekk wala bu mu naane wala mu def jël alalam bu mu def ci poosam. Ndax boo dee xool sax ñi dàq mooy Yàlla tey ci àdduna, ñoom la Yàlla dénk yenn pouvoir yi nga xamante ni li muy tekki rek mooy Yàlla alal jeeg yooyu yépp ñor ko, waaye li ko ñor rek mooy na jaam bi xam li ko war ci moom ba mu di ko jox. Ma waxoon ni nit ki am na ñaar luy dund ci moom ci jëmmam, mooy jëmmam ji nga xamante ni bu faatoo loolu la ñuy jël gas ba mu xóot ñu suul, waaye it am na ruux bi nga xamante ni moom loolu Yàlla moo ko moomal boppam tabaarakallaahu, ba sax bu li ko gën a ñor ci nit bu bëggee nit ki dellu siwaat ci moom, wax nañ ne ruux boobu moom lay jëlaat mu dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ba nga xam ne ba ñu koy laaj wa yasalunaka ani ruux, qul inna ruuxa min amri rabbi. Waaw, waaye nag wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. Waaw, quli ruuxa min amri rabbi. Dañ koy laajee yeneen bi loolu la wax, ñu ne leen kat, ne leen ruux kat mbiru sunu borom la, ñun kat nañu yem ak yéen fi Yàlla yemale sunu xam-xam. Wa ma utitu min al ilm illa qalila. Kon su ko defee loolu la Yàlla am ci jaamam. Loolu it nit ku nekk war nga fexe ba bu waree delluwaat ci Yàlla rek nga delloo ko ko comme na mu la ko joxe woon, mooy na sell, na delluwin bi rafet. Waaw, na ruux bi sell, te dara du sellal ruux lu dul jaamu Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla may kattanu bu jaamu ko jotee ñu jaamu ko. Ibrahim Ibnu Adham ni leen beneen jikko bi tax booba ba léegi ngeen di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, bi ci topp mooy qara'tumul qur'ana, waaye nag walam ta'malu bihi. Ñépp jàng ngeen alquran. Boo dee xool suñu réew mi tey, ñi ëpp ñi gën a jàng alquran ñoo fi gën a bari. Ndax wax naa ni réew mi barkeel na ko Yàlla barkeel barkeel bu toll ni doo dox 10 mètres wala 50 mètres yoo tasewul ak xaafisul quran yi. Waaye tey tabaarakallaahu, tey la jëf yi gën a ñaaw, tey la wax yi gën a ñaaw, tey la doxin yi gën a ñaaw, te ñépp di ay borom xam-xam, xam li Yàlla wax te digle ko, xam li Yàlla wax te tere ko. Su ko defee mu ne kon qara'tumul qur'ana, waaye nag walam ta'malu bi. Jàng ngeen alquran, dégg ngeen alquran, xam ngeen li Yàlla di digle ak li mu koy tere, waaye yooyu yépp da ngeen ko fee ba ngeen jëfe ni mu leen neexee. Est-ce que nag nit ki dafa war a jàng alquran rek pour la forme? Waaw, bu ñu waxee mu yëkkati loxoom, maa fi dàq, maa fi gën a neex la li may jàngee alquran, maa fi gën a mokkal alquran, maa fi gën a takk alquran. Waaye it bu fekkente ne yooyu yëpp Yàlla dénk na la ko, te foo jëfee ñu ne cëm, mooy jëf yi uute na ak li alquran di wax. Kon nit ku nekk nag war nga xoolaat sa bopp. Kon dafay toll foo xam ne daanaka njàngum alquran bi dootu ko jar. Waaw, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla defar tàggat ko ba jikkoom yépp, bu waxee ñu ne alquran wax na, bu doxee ñu ne alquran dox na, bu jëfee ñu ne alquran jëf na. Moo tax ba ñu laajee yaay Aïcha waa lan mooy jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu mu waxoon mooy kaana xuluquhu quran. Waaw, jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yépp alquran rek la doon dëggal, waaw, ci bu waxee, ci bu jëfee, ci bu doxee. Waaw, kon nag yow mi nga xam ne ñu ngi lay jiiñ ne yow kat tabaarakallaahu jàmbaaru alquran nga, te boo waxee ñëpp fatt seeni nopp tabaarakallaahu, te boo jëfee ñëpp fatt seeni gët, ndax njàngum alquran boobu ak mokkal boobu fi mu toll jarati na ko. Moo tax benn borom xam-xam wax wax ju am solo ci ne yaa xaafid alqurani lasta bi xaafidin. Waaw, yow mi nga xam ne nee nga da nga jàng alquran, ah, mokkal alquran, yow mokkaloo alquran. Waaw, ne yow mokkaloo alquran, parce que mokkal alquran, ah, tànka xatta takuna lima Muttabiqa. Nee na tànka demoo rek ba li nga xam ne yaa ngi ko mokkal ci sa dënn te dégg Yàlla wax la ko, yaa ngi koy doxee di ko waxe. Kon kenn mënu laa tudde ku mokkal alquran, kenn mënu laa tudde ku dégg alquran, parce que alquran dëgg ki ko dégg daf koy jëfe. Di nga am fulla gu toll ne luñ la mën a jënde ba tax nga war a mën a tuutal alquran, loolu du ko jar. Waaw, ndax Yàlla moo waxoon ne wala tashtaru bi ayaati samanan qalila. Te xéewal fii ci àdduna mënta gën a màgg Yàlla may la nga wattu sa dënn alquran. Kon su ko defee mu ne kon yaa xaafis alquran yi, yow mi ñuy jiiñ ne da nga mën alquran, da nga mokkal alquran, nee na lasta bi xaafisi, nee na yow mokkaloo ko de, mokkaloo ko mukk xatta takuna lima xafasta muttabiqa. Lu dul ni rek boo jëfee rek ñu xam ne ku dégg, wala boo waxee ñu xam ne ku dégg alquran wax na wala jëf na. Mu ne maada yufiiduka an tusamma xaafida, mu ne lan la lay jariñ foo tourné ñu ne xaafizul quran yi, la ban njariñ la am, ban? Waaw, amul njariñ. Foo tourné rek ñu ne xool leen ko xaafizul quran la, te foo jëfee ñëpp tourné waat xool feneen, te foo waxee ñëpp te fattaat seeni nopp. Kon léegi lan la lay jariñ sa mokkalum alquran boobu? Te xam Yàlla may na la xéewal boobu. Kon am na ñu Yàlla di defal xéewal ñu mokkal alquran, waaye fekk ñoom ñu ngi toroxal alquran ci seen biir dënn. Kon nag tabarakallahu lu jara bàyyi xel la. Waaw, ndax itam nag du ñëpp a ko mën, jagle la. Am na ñoo xam ne seen yitte yépp tey bu démb doon tey ñu dem nekk xaafizul quran, na leen jaral lu ne ba nga xam ne tabarakallahu fu ñuy jànge alquran ak lu njëg la cher cher cher, danañ dem bokk ci kuréel ba ngir mokkal alquran. Am na ñoo xam ne tey seen dund yépp li ci des ci réccu lañ nekk. Waaw, fii ñu toog am na ñoo xamante ni seen dund yépp ñu ngi ay diplôme yu dul jeex. Waaw, yu dul jeex mu ngi ci seen armoire, waaye tey seen diplôme yooyu safatu leen dara. Bu ñu sañoon tey dañuy dellu dem mokkale alquran. Ndax am na ci sama kilifa yi ndeysaan tabarakallahu sëriñ As, yal na Yàlla yàggal taxawaayam, ñu ngi ciy waxtaan barki démb, nga xam ne moom tabarakallahu li mu yor ci ay diplôme kenn mënu la koo wax. Waaye barki démb bi ñuy waxtaan mu ne ma sëriñ, mu ne ma sama diplôme yaa ngi nii, am na ci yoo xam ne sax gisatuma leen. Waaw, am na ci yoo xam ne gisatuma leen, te pour ma amoon leen lu ne laa ci daj. Waaye tey Yàlla dogal na lii may dunde ci sama kër maa ngi koy amee ci alquran, maa ngi koy amee ci sama dundu taalibe. Kon mbokk yi, mu ne kon qara'tumul qur'ana waaye walam ta'malu bi, seen jëf yépp dafa wuute ak li alquran di jàngale, seen jëf yépp dafa wuute ak li Yàlla wax wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Moo tax mu ne maada yufiiduka an tusamma xaafida, ay waay lan la lay jariñ ñu lay woowee xaafizul qur'aani, te kat wa kitaabu rabbuka fil fuaadi tamantaqa, mu ngi alquran bi nga xamante ne bii ñu ngi la koy woowee di la ko sagale, yaa ngi ko denc ci sa dënn, waaye tabarakallahu yaa ngi koy xotti wormaam ci sa biir dënn. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te itam nag jagle la, jagle la ci dégg li Yàlla wax. Am na ñoo xam jàng nañ ko ba mokkal ko, waaye dégguñu la ca Yàlla wax. Kon Yàlla ñu Yàlla tabarakallahu dimbali ba ñu mën a gën di mën di jëfandikoo li ñuy dégg ci alquran, mu néew ak mu bari. Su ko defee ñu bañ a jël àdduna bi nga xam ne li fi nekk li muy bari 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 am solo. Waaw, la alquran doon wax almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia. Waaw, alal ji li muy bari bari, doom yi li muy bari bari, du lenn fa Yàlla. Waaw, du lenn fa Yàlla, waaw, lu dul lu mu leen may rek ngeen taarale ko seen àdduna. Waaye nag wal baaqiyaat, li fiy des te am njariñ war ko yóbbaale keroog ci Yàlla mooy as-saalihaat, mooy jëf yu tedd yi. Wal baaqiyaatu saalihaat, waaw, li fiy des tabaarakallaahu te war laa jariñ ëllëg mooy jëf yu baax yi. Jaamu Yàlla ci julleeg woor, joxe azakaak ya war, jaamu Yàlla ci dimbali jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla ci di wax lu baax nit ñi, jaamu Yàlla yi ci bàyyi der gor ñi, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla. Kon tabaarakallaahu moo tax li Seydi El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan wax, waaw, nuraqiu dunyaana bi tamziqi diinina.
Nuraqiu dunyaana bi tamziqi diinina wala diinana yabqa, waaye wala ma nuraqa. Waaw, nee na ñu ngi jël sunu àdduna di ko daaxe sunu diine. Waaw, boo nee Yàlla nee na sax, waxatoo ko ngir dégg la Yàlla, nit ñi dégg la Yàlla di wax, waaye yaa ngay wax rek ngir mën a jot yóotu li nekk ci poosu jàmm. Waaw, nee na nu raqiu dunyaana bi tamziqi diinina, ñu ngay daaxe sunu àdduna, te li ñuy daaxe sunu àdduna ñu ngi koy dagge ci sunu diine di ko daaxe sunu àdduna. Ñu dema dema dem ba sunu àdduna du jag. Ndax tey boo dee xool ci àdduna bi, ñi ñu fi doon woote ay Yàlla nee na, yonent bi nee na, tey boo xoolee seen dund da ngay xam ne ñii nekk wuñ fi woon lu dul seen bopp, waaye Yàlla ak yonent bi taxu leen fi woon nekk. Waaw, kon nag dañu jaay wala ñu jëndee seen diine ci àdduna bu ko jarut. Waaw, moo tax nu raqiu dunyaana bi tamziqi diinina wala diinana yabqa. Ñu dema dema dem ba dootuñu am suñu diine, dara dootu ci des. Am na ñoo xam ne tabaarakallaahu waxuma seen diine rek, waaye seen ngor sax jaay nañ ko ndax alalu àdduna. Ñu nekkoon ñoo xamante ni fu ñu nee Yàlla nee na, jaam ñépp déglu leen, waaye ñu dema dema dem ba jaam ñi yëg ni ñii ndakate diine taxu leen woon jóg. Ndax bari na fi loo xamante ni tabaarakallaahu dañ koy solol mbubbu diine. Waaw, dañ koy solol mbubbu diine, waaye boo xoolee am seetantal da ngay xam ne lii du diine, du dara. Kon su ko defee tabaarakallaahu ñu jël sunu diine nag di ko daaxe sunu àdduna. Daax mooy nga am sa yére boo xamante ni bii dafa kuppatiku, waxuma xotteeku, waaye dafa kuppatiku. Waaw, ngay dagg ci yére bee di ko daaxee sa yére bii. Di nga dem a dem ba sa yére bee jeex tàkk, te li ngay daax fii du mat. Mooy kon da ngay jël ci sa diine di ko defaree sa àdduna. Sa àdduna du mës a jag, te di nga dem ba sa diine doo sul des dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su ko defee qara'tumul qur'ana, waaye nag walam tu'addu haqqahu. Jàng ngeen alquran, dégg ngeen alquran, waane joxu leen alquran xaqam wala jëfewu leen alquran. Kon loolu du roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci topp ñu laaj ko ni ko kon ban mooy jikko bi ci topp? Mu ne yéen ñëpp de ad'aytum xubba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag wa taraktum sunnatahu. Ñëpp da ngeen di woote ne da ngeen a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kuñ ci ne yonent bi rek ngay crise ka daanu. Waaw, te sa jëf lu wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kañ la jullit am sañ-sañu war a taxaw foo mënta nekk ci àdduna jàpp sa moroom jullit di ko écraser ndax politique wala di ko écraser ngir yàqal ko? Kañ la jullit war a am sañ-sañu ñu fay ko ngir mu détruire moroomum jullitam, moroomum doomu aadama bu dul jullit sax yeyu, waxuma la nag jullit comme yow. Te tey boo dee xool sëriñ bi, suñu dëkk bi loolu moo fi waxtaan ci biir saal amatul, lépp ci mbedd mi lañ koy waxtaane, ci internet. Waaw, da ngay nekk fa nga nekk, génn réew mi, toog ci sa biir saal di yàq nit ñi lu mel ni xeme. Waaw, loolu nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk suñu réew mi war nañ ci jóg, parce que ay jikko yu ñaaw, ay jikko yu bon la, yeyul ci àdduna. Waaw, te itam nag président na ko jaral ba buñ ko waxoon moom loo nga xamante ni waxuwut, taxawaay yam war a am, war na taxaw na ba bu ñuy wax keneen koo xam ne njabootam la, ñu koy wax lu waxuwut, taxawaay yam daan am ci feneen fee, war na am taxawaay boobu. Waaye am na ñu nekk bitim réew ñoo xam ne tabaarakallaahu taxawaay bii ñu jël, nit ñi war nañ cee jóg, njiiti réew mi war nañ cee jóg tabaarakallaahu, ndax ñaaw na lool lool. Am na loo xam ne boo ko xamalee nit sax war ko koo sàngal sutura, waaye loo xamal nit envoyé tas wax sa boole sa kàddu yu ñaaw, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te itam nag àdduna bi ñu nekk àdduna boo xam ne ku dul juum amut. Waaw, ustaas beeg sëriñ beeg ku mu mënta doon jaamu Yàlla nga, te képp ku nekk jaamu Yàlla njuumte mënut a wees ci yow. Boo bëggee nag bu ëllëgee boo juumee ñu jéggal la, boo juumee ñu jéggal la, na ngay fexe ba nit ñi bu ñu juumee nga suturaal leen. Waaw, waaye nag tabaarakallaahu doo maye dara. Waaw, Lu ñor nga wax, lu ñorut nga wax. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kilifay réew mi daal war nañ cee jóg. Waaw, ndax sa taxawaay yooyu taxawaay yu ñàkk solo, yu ñàkk adab mooy loolu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag yéen a ngi wax ne da ngeen a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kay wax lu ñaaw dem ba fa mu koy war a waxee, bu bëggee waat sax pour ñu dëggal waxam ja, ci yonent bi lay waate. Taxaw barke rasulillah, xool mel na mag barke nangam, barke nangam. Te yow ka ngay waate bëgg ñu gëm la, bu toogoon sa wet dana ne la lii ngay bëgg a wax bu ko wax. Waaw, am na loo xam ne nag danga ko boo ko gëmee ne moom mooy sa royukaay, moom mooy sa njiit, ci moom ngay roy, da ngay xool na mu daan doxe nga koy wax. Yonent bi tabarakallahu amul lu ko nit ñi deful ca jamonoom. Yéefari lu ne def nañ ko ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba mu leen jekkoo keroog, ba mu leen jekkoo, xam nga lii problème bu wax la, waaye jëf, yonent bi dóor nañ ko ba damm ay dëgëjëm. Waaw, lu ne def nañ ko ci fitna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba mu jekkoo ña ko ko daan def, moom moo wëlbatiku laaj leen, lan ngeen foog ne yéen tey jii moom laa leen di def? Waaw, tey man ak yéen dong ñoo jàkkaarloo. Waaw, ma mën ci yéen lu ne, lan ngeen foog ni moom laa leen di def? Gaa yi ne ko ah, ñun de bañ nañ la lool, ñun xeeb nañ la lool, bugguñu la. Waaw, loolu moom na leer. Waaye nag xam nañ ne axun karimun, waaye nag wabnu axin karim, xam nañ ne daal mbokk mu baax la, te itam doomu mbokk mu baax la. Ay noonam ñoo ko seedal loolu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne leen ay ca dem leen, jéggal naa leen. Loolu ku ko jàngewul ci yonent bi amatoo lenn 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 loo mën a jàngate. Kon nit ki bu la waxalee ba nga yëg ni moo la waxal, war nga koo mën a jéggal. Waxuma la nag mu wax ak keneen koo xam ne sa yoon newu ca, wala mu jëf ak keneen koo xam ne sa yoon newu ca, nga jël yooyu publier. Mbokk yi, àdduna bi de bu ñu xoolee ñu ñuy doxe, war nañoo xam ne ñu ngi ci jeexital. Waaw, koo nga xamante ni nag li yóbbu ñi la jiitu du la fi bàyyi, li war te jaadu mooy nga waajal sa demin. Ndax nag xaal bu ne nit faatoo na ci, xaal bu ne, jamono ju ne nit faatoo na ci. Am na koo xam ne da doon dem ca marché ba ndugg pour yóbbu lu mu toggal ay njabootam, Yàlla faat ko ci yoon bi. Am na koo xam ne ba mu xëyee tàggu na njabootam ne leen maa ngi xëy ba ngoon ak jàmm, bi muy dellu si ci njabootam morgue yo la jubali. Barki démb rek gis naa koo xamante ni bii dafa toog ñu defal ko kuréel muy jàng alquran, njàngin mu neex di tajwid, tabarakallahu. Ci biir tajwid boobu la ko Yàlla faate. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi toog sa saal, toog sa ruq, fas yéene wax ci nit ñi lu bon, bul jàpp ne loolu arrivé ñële mënu laa arrivé. Ndax itam nag bu waree ñëw ci yow, laa yastaxiruuna saa wala yastaqdimun. Waaw, du gaaw, maanaam du jiitu minute, waaye tamit du yéex minute. Iza jaa ajaluhum. Kon nag yal nañu Yàlla may xel bu ñuy sàmm di bàyyi xel ne ëllëg dee mën nañoo jàppe fu ne. Kon nag yow mi nga xam ne nee nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te dégg nga waxu Yàlla boobu ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Waaw, jël naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour ngeen def ko seen référence. Lépp lu ngeen di wax wala ngeen koy jëf, ngeen jël exemple ci moom, ndax man maa ko yar, xam naa li ne ci moom. Waaw, man maa ko yar, xam naa li ne ci moom. Moo tax maam Seydi El Hadji Malick radiallahu taala daan wax ca mbindam ba: wa laysa nafun ala xubbin bila amalin. Waaw, wa laysa nafun ala xubbin bila amalin. Waaw, amul njariñ, amul njariñ ci ne bëgg naa nit ki te doo ko topp. Maanaam doo nit ki boo koy roy, li ñuy wax idole, boo koy roy da ngay xool ci ay jikkoom nga di ko jëf. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bu mag bi, te itam nag tabarakallahu ay jikkoom mooy jikko yi Yàlla gërëm. Waaw, mooy jikko yi Yàlla gërëm. Waaw, kon nag Yàlla nu Yàlla defal sutura ñu xam li nu Yàlla ak yonentam bi alayhi salaatu wasalaam yéene. Ndax itam nag ñun sax ñi nga xam ne ñooy dund mel na ni ci jamono ji ñoo ëpp chance, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog di ñaan, di wax ne ay waay sama xarit yi, sama soppe yi laa yàqamtee gis, Xarit yi, sama soppe yi, ñoom laa yàqamtee gis. Waaw, saxaaba yi ne ko: "Ah, kon am nga yeneen ay xarit ak yeneeni soppe yu dul ñun?" Waaw, mu ne leen: "Yéen du ngeen samay xarit, samay saxaaba ngeen, samay àndandoo ngeen. Waaye sama xarit yi ak sama gaay yi mooy ñi nga xam ne gëm nañu ma, dañuy dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ba pare gëm ma, ba pare di topp samay tànk." Waaw, mooy xeetam bi. Kon Yàlla na Yàlla defal sutura, Yàlla wane na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wane bu gën a rafet. Su ko defee, ñu bàyyiwaat xel yooyu rek, jéem a jàngaat sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu di ko doxee te di ko waxe. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàppandal, Yàlla may ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu delluwaat ñaan rek, mbokk, waaw, delluwaat ñaan rek, ñaan Yàlla dolli ñoo defal stabilité ci sunu réew mi, Yàlla dolli fi jàmm, Yàlla dolli fi xéewal, Yàlla dolli fi naataange. Tabarakallahu, magi diine ji nga xam ne ñoo ŋànk diine, kenn ku nekk toog sa ruq, tabarakallahu, di ëpp ngir diine gën a boy. Yàlla na leen fi Yàlla gën a saxal, yàggal leen fi, tabarakallahu. Ni réew mi, Yàlla fi Yàlla dolli jàmm. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne, tabarakallahu, mooy kilifa yi nga xam ne ay way jiitu lañ, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla xare leen aljanna. Sunu techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw liggéey bi, tabarakallahu, nga xam ne lépp lu fi rafet rek ñoom la, ñu leen di ñaanal Yàlla ñoom it, yal na Yàlla dëgëral leen. Ñaan Yàlla kàddu yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati, mu jëriñ ñu, ñun ñi ko doon wax ak yéen ñi ko doon déglu. Di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
تلك آية وقرآن ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلمون ما قرية إلا معلوم تسبق من أم.